Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Loolu ñu ci mën a wax.
Ñu rafetlu lu ngeen def. Ñëw bi ngeen ñëw fekk ñu ci lëndamaay bi. Mel na ni lu ñu nekkee tiis na leen. Ndax lu mel nii yàgg nañu ko bëgg pour ñu xamal nit ñi fu ñu toll, ndax mu ngi mel ni dañu bokk ci dëkk bi ba pare nëbbatu, wala waa dëkk bi nëbbuñu. Ci Sénégal la ñu bokk. Waaw, taal nañu Sénégal yëpp, taaluñu Thiamby. Quartier bii ci biir Kisan, bu ñu ne Kisan am na courant, am na ñu ko mën a weddi, am ñu ko mënul weddi, ndax Kisan ca bunt ba am na courant, waaye génnoon la Kisan bi mooy Thiamby amul courant. Kon ñu ngi dégg ne Kisan am nañu courant, waaye am na fu amul courant ci Kisan, mooy Thiamby gii. Thiamby gii tiit nañu, génneetuñu guddi, génneetuñu bëccëg, seen njàngu xale yi yàqu nañu. Lu yàq njàng mi? Lëndëmaay bi. Ndax lëndëmaay dañu defoon ne xewwi na, ndax bu ñu génnee gis dëkk bi yépp, fu ñu jege yépp leer. Ñun ñu nekk fii nga xam ne sorewul Dakar, man ñu fexe ba bokk ci courant bi. Te monsieur le président mii nga xam ne mooy président yi ñëpp, nekkal nañu ko. Naka lañu ko nekkalee, nekkaluñu ci wàllu courant bi? Loolu moo ñu jaaxal ñun waa Thiamby. Ñu di ko joylu ci monsieur le président. Ñun Yàlla def ñu nattu ci lu ñu wax poto. Njig njigéen lañ ci poto. Poto courant bokkul. Bu lu mel ni ñëwee, ñu jox ñu ay poto, bàyyi ñu ay poto. Li ñëwee, ñu jox ñu ay poto, bàyyi ñu ay poto. Poto nag dañu ci doyal. Courant la ñu bëgg. Dañu doyal ci poto, courant la ñu bëgg. Monsieur le président, courant la ñu bëgg. Maire nee na courant yomb ko, poto yomb na ko, courant yomb ko. Président, yaa moom courant. Président, andil ñu courant. Yow la ñu fi nekkal, andil ñu courant. Courant, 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 courant.
Ami Gaye, lëndëm bi moom metti rek, metti rek lañ siy dund. Waaw, metti na torop.
Fu mu gën a méttee, surtout ci yéen jigéen ñi?
Fii moom dafa metti torop, surtout suñu jigéen ñi. Ndax léeg-léeg heure reer wala fekk ci waañ, da ngay obligé 5 heures nga quitté ci waañ mi ndax amoo courant. Parce que affaire yi dox ci suuf tamit dafa bëri. Timis bu la fekkee ci waañ bi, lu ne mën na la ci arrivé.
D'habitude boo leen dem ci waañ bi yeeg wanok yeeg yooyu, loo leen di utiliser?
Ay téléphone ngay taal di nit.
Te téléphone aussi dañ koy chargé ci courant.
Voilà, te Dañuy dem fii ba Kisan di chargé.
Foo leen di chargé seen téléphone yi?
Waaw, te chargé bi tamit daf noonu la méttee. Te chargé bi lu ne da ciy am. Lu ne daal ñu ngi koy dund ci ñàkk courant bi. Métti na torop. Xanaa metti rek, di dund lu metti tamit. Boo fi ñëwoon événement sax danga ñuy yërëm. Yoru koor bi boo fi ñëwee, boo gisee Jakarta buy daw yore glace, da ngay daw. Day mel ni xeex ci biir kër gi. Ku ne di xëccoo, maa moom bii, maa moom bii. Parce que métti na tellement, métti na métti boo xam ne nit mënu ko sax imaginer.
Glace bi, glace, benn glace ñaata ngeen ko 100 francs.
Benn glace ñu ngi koy jaay 100 francs. Waaw, mais métti na pour nga am ko rek, coono la. Boo gisee Jakarta bi da ngay daw, kii ku di xëccoo, kii di wax fii, kii di wax fii, maa moom bii, maa moom bii. Léeg-léeg nga am, léeg-léeg nga bañ a am. Dund nañ lool ci koor gi ba sonn sax. Surtout weeru koor bi passé. Xanaa jël ay bool la comme mag ñi daal def, jël bool, jël mooso tooyal ko, dugal ko si, def ci ndugg mi, muur ko. Soit nga gañe mu yàqu, soit mu bañ a yàqu. Te yàqu bi sax yaakaar naa mooy ëpp. Parce que période tàngaay la ñu nekk. Waaw. Waaw, wàllu courant bi moom, jeunes yi ñu ngi dox lu ñu mën. Mais xam nga jeunes yi amuñu doole. Jeunes yi mënuñu indi courant. Suñu maire bi moo ñu war a jàppale, may ñu courant. Jeunes yi dañuy jéem rek lu ñu mën, mais mënuñu ci dara.
Mais maire bi Indiwoon na ay poto teg ko fi.
Poto yi moom mu ngi nee ci buntu kër ga. Waaw, mi ngi nee ñu tëral. Xale yi nag lu ne ñu ngi koy def, amul mag amul ndaw, ñi ngi sonn bay bëgg a dee. Comme ñaan moo fi sës. Nañu dimbale ngir Yàlla. Te sunu xale yi yéen a ngi leen fekk sànq ñuy jàng, sondeel la ñuy jàngee. Te sondeel wóoru, lu ne mën na ci am. Lu nekk rek mën na ci am. Nañu ngir Yàlla nañu dimbali, ñu may ñu courant. Ak feet bii di ñëw, Tabaski. Boo ñëwee ci waañ yi, boo fekkee maire yi dañuy sonn, ñu sax jànk ci sa waxaale wu ma ko moom. Duñu sax tol sol yére ndax saafi yàpp ak day yàqu, yi yàqu yi doo xam noo koy def, danga koy obligé di ko saaf, di ko weer, yii nëb, yi am ay sax nga di ko sànni ndax ñàkk courant bu metti. Ndax bu ñu amoon ay frigo, amaana dinañ ci dugal suñu yàpp mu nekk foofu, ñu di ci togg nànk-nànk ba keroog muy jeex. Du ñu bokk ci, duñu seetaan télé, bokkuñu ci sax, bokkuñu ci seetaan télé. Bu dul ko yor sa téléphone, am sa connexion, téléchargé, Nga seetaan. Ñi amul téléphone nag moom dañuy toog sama classe bi duñ seetaan. Waaw, duñ seetaan. Maire yi fu ñu dégg télé dem di xool, ku taal téléphone ñu dem di yëddu di seetaan. Loolu tamit metti na torop, courant bi daal.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.